Salaamaaleykum. Tey moom franchement, tey franchement damay ñaan waa émission Jàkkaarloo, surtout tey di ñaan Bouba Ndour ak ñi ko ñi fa nekk, tàgge leen ba ñu gis vidéo bii nii. Nañ ñu dimbali rek. Li xew Trésor, c'est rien du tout. Waa Trésor wax nañ, def nañ communiqué, on est passé nañ ci autre chose. Ki nga xam te ne moo jël seen service informatique bi, RTS la jógee léegi, expliqué na loolu, c'est rien, on passe à autre chose. Bu leen jël temps yépp wax ci wax yoo xam te du ngeen ko teg fenn seen bakkanu bopp. Li am solo mooy li Sénégalais di xaar tey, te boobaag léegi ñu ci xaar Badara Gadiaga depuis des jours, ñu koy xaar mu daw émission yi complètement, mooy li nga xamante ni moo xew ASER. Nga xam te ASER émission spéciale ngeen ci defoon, lu ne ngeen wax ko ci, lu ne ngeen yàq deru booy bi, di wax lu leen neex te tegu leen ko ci dara. Tey dañ leen di ñaan, tribunal ba ñëpp gis nañ la fa xew, ñu jox booy bi dëgg. La fa nekkoon di ñu ci doon wax yépp ay tappale la. Ñi nga xam te ñoo defoon ay documents falsifié ko, jox ko Seydou Kane mi jiite woon AOPAO Sénégal, ba mu naroon a dóor espagnol ba espagnol yi dax ko. Badara Gadiaga dafa toog ni marché, dafa toog mu ni marché boo xam ni ab sénégalais liggéey lépp moom, marché bu ñu nangu ko ci sénégalais bi jox ko ab espagnol. Badara Gadiaga loolu la waxoon ci ay kàcc. Dañ bëggoon tey mu ñëwaat wax ci loolu, mu ñëwaat dellu si ci loolu. Instant yi ñi ngi jàpp ñi nga xam te ni ñoo defoon falsification document yi, joxoon ko Seydou Kane ba mu naroon cee dóor espagnol yi. Instant yi ñooñu ñi ngi ci Rëbës, ñi ngi ci kaso bi. Kàcc yi ngeen doon kàcc, manipulation te sans document dara. Ñëw leen tey ngeen waxaat ci dossier ASER bi, ngeen xamal nit ñi ni Jean Michel ak ASER ñoo nekk ci dëgg, am nañ dëgg, jox nañ affaire lépp, jaaral na ci yoon. Incha Allah village yëpp dinañ am courant. Yow ma foofu li ngeen waxoon aussi ci Tahirou Sarr. Badara Gadiaga nee na Tahirou Sarr fu mu ni voici un mec, quelqu'un qui ne parle pas, et que saa bu demee tribunal gagné, gagné na 94 milliards yi ba ci instance yëpp la gagné. C'est ce qu'il avait dit, Badara Gadiaga. Te loolu lépp ay mensonge la woon, du dëgg. Ma koy ñaan tey na dellu soit mu wax ñu ana Tahirou Sarr, ana 94 milliards yi, jugement yi kan kañ la ak fan la ak ban procès la gagné. Na ñëw fii ñu wax, waxaat ñu ko ñun. Rapport Cour des comptes biñ ko ci laajee, mu taf yëngal, taf yëngal, taf yëngal, jël waxam tourné ko ci Ousmane Sonko. Moo waxoon FMI lii, moo waxoon Banque mondiale. Ki nga xam ne mooy suñu représentant foofu, vraiment na insister ci wax yi nii. Xaw ma kan mooy dem représenter gouvernement bi, man na insister bu ñu fi indi benn débat de futilité. Banque mondiale d'accord na ci rapport bi, gëm na ko, pare na pour accompagner Sénégal. FMI même chose, dinañ ñëw te xam nañu bu baax ni tappale moo amoon Sénégal. BCEAO même, BCEAO même chose, ba encouragé Sénégal, félicité leen ci transparence bi nga xamante ni moom la nguur gi woote di ci liggéey, ñu pare pour ànd ak Sénégal. Seen tappale yi ngeen doon wax yépp, dellu si leen tey, ngeen riwaayen, ngeen dellu ci ginnaaw wax yi ngeen doon wax, ngeen dellu si. Man loolu rek laay ñaan, surtout Badara Gadiaga, suñu représentant ñun, na ko taf ci miir bi mu wax ci wax yooyu noonu. Leneen amu fa. Demande nationale la, ñun ñëpp loolu la ñuy xaar. Man de loolu laay xaar ci émission tey bi, pas ay futilité, ay waxu trésor ak yooyu. Non, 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 loolu moom sa waay bu dee mooy débat bi, damay ñaan képp kuy patriote bu def une benn seconde ci télé bi. Bu ñëwee tey indi beneen débat, bu leen def benn seconde télé bi, dem leen ngeen xool yeneen chaînes yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki patriote yi, ñëwati nan. Maa ngi jéggalu nag, xam naa vidéo yi bari na. Kii mooy Waly Diouf Bodiang, DC Port. Mamadou Mouhamed Ndiaye mooy L'Obs rek daa génn kàccalete ko kàcc yoo xamante naan port daa daanoog port daa leltu ginnaaw. Ndikat yoo ci ay caaxaan ci lañ tënku. 80 millions yi nga xamante ne ñoom lañ doon jot, ñoom moom la Waly Diouf Bodiang téye ba koo dugal ci réew mi, moo tax ñu xataraay. Waly Diouf Bodiang nee na port amul benn jafe-jafe, ma ngay dox. Ñoom li ñu bëgg du ko def fii, mi nga fay nekk, xaalis bi du ko jël, du ko jox benn presse. Doxal leen, patriote yi, encore une fois laxasaay waat leen. Képp ku wutug laxasaay, laxasaayul. Li nu daaneel dafa doy waat, système bi fu nekk dinañ fa langaamu. Waly Diouf Bodiang, kontaan nañ ci yow. Ni dongo la, amul DG, amul ministre. Képp kuñ fi kàccal ci yéen kàcc yoo xamante ne mënul xaar, génnal teg sa réponse boo kongo ci kaw taabal ji. Dégg nañ la, déglu nañ la, doxal leen, ñi ngi seen ginnaaw. Yàlla na Yàlla defalati leen jàmm encore une fois. Télé yeeg ñëpp dañuy xataraayu, bu kenn bàyyi yor liggéey bi, fésal liggéey gouvernement bi. Yàlla Yàlla defalati ñu jàmm. Noonu la yëraat leen li mu wax, ngeen partagé ko, sénégalais yi dégg ko, ndax TFM dañoo mën a kàcc. Mi ngi noonu.